Ñu jaaxle lool. Ca la sensé nag sikkar boobule lam doon ngurantu ca Kossy, ca la ko sensé nag. Mu ne turu Yàlla bi, seetlu ne Yàlla ni mu nekkee kenn, da nga ko waroon a tudd rek, dégg nga maam, te doo noyyi. Da ngay wax laa rek, foog nga noyyi. Waaye bàyyi sikkar sama wala ko la doon sikkar. Moo tax mu ne laa ilaaha, dali noyyi. Dal na ha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ilaha illallah, laa ilaha illallah. 1958 bi mu yokkee jumaam ji, man baaru naa bàyyi sikkar. Dafa invité sëriñ si ci Sénégal yëpp. Ba ñëwee ci ngoon noonu, comme kay kam nañ tudd Yàlla kay jëkk. Bàyyi na mbooloo mi loolu kat mooy mu ne nañ sikkar. Bon na ma dëbbee ngeen xaw ma. Booba rajo xamul. Yaakaar ne li ma compté juróom-ñaari nit moo jaar sama diggante bàyyi. Nii la ko dóoree woon keroog. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Bam nefee noonu ci yaayam nag, xaal bi jàpp ko, mu jóg rek ci ngoon gi, dégg nga maam, ñëw fi ci malaanam wasifa mi rek, ci jàkkaay baayam jooju, jël malaanu wasifa rek sànni ko penkoo xarfu, te ngoppa ngelamu lañ koy laal, ni ko Tijaan ñi laale rek, mu sànni ko penkoo xarfu. Ñu ne Ibra li muy def nii? Mu ne bii maa nga fanaan Faas, maa Seex Ahmad Tijaan doon wasifa te nii lañ ko lalee woon. Ñu ne mu yéen ko amul paas ab kër ma jibel fii la, dégg nga maam, mu naan, dégg nga maam, kii dof na ba pare. Mu ne nii lañ ko lalee. Ñu ne lii nag du fi am, munu fee indi nag loo xam ne, dégg nga maam, suñ bàyyi daaw ko, mu ne nii lañ ko fi lalee. Ca problème yooyu nag commencé nag, wax dëgg Yàlla nag. Nii lañ koy lalee de, ndax Faas laa fanaan biig, te maag Seex Ahmad Tijaan mi def wasifa bi, nii lañ bokkoon di wasifa. Te kat noonu kat bi ñu Maamu Ñas yóbboo Màkka, bañ wàññeeku Faas, ñi def fa ñetti fan. Man mii di wax ak yow wasifa naa fa. Nii miire ne di ko lalee nii, nii lañ koy lalee. Ba fii may wax ak yow, ku dem Faas fi mu ne nii noonu lañ koy lalee. Te Seexu Tijaan moo ko wax dëgg Yàlla, Seex Ahmad Tijaan fi andi wasifa bi. Bon koy boo ñu roy ko rek. Waaye nag noo ko lalee nag baax na, ndax wasifa moom sunna la. Boo ko lalee nii baax na, waaye def ko di ko def nam ko daan defee it daf ci am solo. Waaw, bàyyi loolu la. Boo gisee di nga muy xablu te ñeneen ñi duñ xablu, moom la yonent bi daan def rek lay def. Yaa ngi dégg? Waaye teewul nag yor loxo ak xaj loxo yëpp benn la. Waaw, waaye nag bàyyi moom la yonent bi daan def lay def. Bi mu ko defee fii sax ñëpp a jommi, ñu ne lii nag mënut a nekk. Kii dafa dof na complètement. Baayam Alaaji Abdoulaye Niass mi ko jur musu julli yor xaj loxoom. Seexina Ahmad Tijaan mi mu yor, di nga maam, tarixam bi du julli, di nga maam, xaj loxoom. Moom fu mu jëlee nag, di nga maam, di julli di xaj loxoom? Mu ne bon des ngeen a dégg. Mu ne sama baay dafa maandu ba nga xam ne, di nga am, fu gëstu mel rek fa lay yem. Mi ngi sukkandiku, di nga am, ci Limaamu Maalik. Seexina Ahmad Tijaan mi ngi sukkandiku ci Limaamu Maalik. Ca lañ gisee woon, dégg nga maam, Limaamu Maalik yoor, te la tax mu yoor, man nañ ko nettali. Mu ne waaye man gëstu naa ba xam ne yonent bi musu julli benn yoon, dégg nga, ba yoor loxoom. Wax na ko fii ci Sénégal ne képp ko mos a gis ci benn téere ne yonent bi julli na benn yoon yoor loxoom, nang ma wax téere ba nga ko ji, bu ko defee man lu ma am ci xalaat ma jox la ko, te ay téere laa am. Booba borom xam-xam yaa ngi fi, kenn bindul. Barki démb boo njaay laa dégg temps yi xale yi sabootekat yi kenn ko naan, di nga maam, julli xablu nangam nangam, julli xam, ñoom xamuñ dara. Waaye ña doon seen maam ya ak seen baay ya ñu ngi fi woon, teewul ñu bind wax baay dara, kenn wax ko dara.
Yaa ngi dégg, yonent bi musta julli benn yoon, dégg nga maam laa yor loxoom. Temps bu njëkk boo demee Dakar, boo demee ci jàkka yi, boo jullee di nga am daaj ci loxo, ñi dee puusa ko rogo ko def lu ne. Waaye xool sedd na léegi, yoon yi ubbee ko ne ñi jàkkaarloo Màkka. Loolu ne fi ne nga xam ne bu Màkka di julli ñu jàkkaarloo ñoom di kenn ku ne di nga am fab sa dën teg sa loxo. Man bi ma demee Màkka dañu def naa fa yëfi dof, dañoo def allahu akbar, man ne nag danaa wër nag di nga maam ba xam danaa gis ko yor loxoom déet. Damaa dem ba sël bañ sëlmal keroog julli ma pour doo gis kenn ku julli da nga am yor sa loxo, te foofu la diine ju commencé. Moo tax nga xam ne Alaaji Ibrahima mooy waaja waay bàyyi doon na yonent bi. Yaa ngi dégg de, ñu ngi fiy doon le ku ne yonent bi nag, ku nekk ngi wax ne bi mu waaye li wér ba wér, buñ seetloo ba seetlu ba seetlu xam ne Alaaji Ibrahima Ñas moo doon yonent bi. Yaa ngi dégg, xablu boobu la nga gis si Limaamu Malik bi nga xam ne yonent bi génn naa dina mu nekk di nga maam di ilimaani di nga maam Madinatu Munawwara. Benn buur bu fa newoon boo xam ne dégg nga ma gis dégg nga ma benn militaire am boo xam ne jabaram mu soxla ko, faseloo ko jabar ji bàyyi force pour takk jabar ji. Léegi nag bi mu ko faseloo jabar ji bàyyi force pour takk jabar ji, ñi imaam bi ne nag lii dafa araam. Ñi dem ci buur bi ne wax ko ne ko imaam bi daf la kontoor parce que mu ne li nga wax dafa araam. Mu ne moo ko wax, mu ne waaw. Mu ne hajjuma buy julli danaa yebal ay police na kenn jóg laaj ko ba xam moo ko wax wala déet. Li ma def maanaam li ma fasalee da nga ma sama militaire bi jabaram mu fase ko ma takk ko, bu fekkee loolu dafa araam na ko waxaat ngeen ci. Mu julli hajjuma ba seulement rek ñoom luñ ci sant ci lislaam wax ñu ne ko imaam naa, mu ne ko waaw yow buur bu ne cim réew faseloo dégg nga ma benn militaire am jabaram kooku fase ko bàyyi force for force mu takk ko ndax daga na, mu ne ko xaraam rek gaa ñëw daal di jàpp imaamu Maalik yóbbu ko ci kaso bi, dóor ko ba damm loxoom ndeyjooram bi. Yaa ngi dégg, ki meññee baadu yi kooku moo dem ci buur bi ne ko kii boo ko dindiwut ci kaso bi dégg nga maam guerre civile daf fi am, na nga ko jégal bay ko kooko ko ñaanal. Imaam Malik génn, bi mu génnee loxo bi damm na, ñu tabax ko mënatul koo xaj. Mu jëm ci jumaa ja kabaar yor loxo yi. Bi mu yoree loxo yi ci lañ gis yoor booba diine xeesee gud Afrique, diine foofu rek la yem. Boobu ñu ngi fiy dégg yëpp kenn sa baay juddoogut fi sax. Yaa ngi dégg de, imaam Malik booba la ne ci jal ba foofa. Léegi ñu ne ko waa imaam yow da nga daan julli dégg nga ne yonent bi musta julli yor loxoom, lu tax nga julli yor loxoom? Mu ne ko da nga kenn ku ne mënut a waxee ngant ni daal laay def léegi. Ci lañ ko royee. Léegi nag waaye moo tax ba tey julli Baay Ñas nee na julli yor it baax na, moo julli haj benn la, yëpp sunna la. Waaye li wér ba wér moo di yonent bi musta julli yoori loxoom, nañ xam loolu. Su ko defee maanaam bu ko defee ñiy dem di wax di nga maam banaan di nga maam alors julli di haj sa loxo nangam nangam di ci boole loo xam ne ju bokk naa mi ngi mel ni ganaar gu njoñ ak yooyu yëpp dégg nga maam. Alors ñoom duñ leen jàppee loolu sax, maam ko waxoon loolu jéggal nañ ko, ndax pays bi da ngay jéggale. Waaye ci rajo la ko wax ñëpp di ko jàkka, mu ne dégg nga maam di julli fab sa loxo teg sa dënn mel ni ganaar gu njoñ, dégg nga ma la, waaye jéggal nañ ko. Yaa ngi dégg, ñun waa kër Alaaji Ibrahima dañ jéggale, duñ toppante dara, ndax suñ marta bi xajul ci dara. Waaw, taalibe baay bu gën a tuuti martabaam xajul ci dara. Yaa ngi dégg, biñ fee waxtaan yee dégg nga maam laa ñaseen waa ñaseen yi xam dañoo fort trop. Am na ko wax sax di nga am banaan ñun ko suñ kurus buñ ko téyee dégg nga maam ma ne buñ téyee mukk kurus ñun suñ xaatir da xajul ci dara, xaatir xajul ci dara. Yaa ngi dégg, ku ci gën a tuuti buñ la tooñee jéggaleel. Baay Ñas daf daan jéggale. Kenn rek lag mos a tontu mooy bi mu waajee Màkka 1900 dégg nga maam 36, ki newoon Kaolack fii commandé Kaolack yëpp dégg nga maam laa ne ko tàggu woo ma moo tax di nga am danaa yàq sa yoonu Màkk bi, yàq kayitam yëpp. 36 boobu bàyyi hajiwul Màkk, ci diwén 37 ci la haji. Kooku la bàyyi mos a tontu, moo joxoñ bàyyi baaroomam bi ne ko di nga maam comme man nga def morom te man la fi nguur gi teg, yaa ngi dégg, doo xaj Màkk te jaaroo ci man. Bàyyi na ko waxoo dëgg de, te sa baaroom boobu Seexu Tijaan dana ko damm. Waaye du ma fa yegg sax, du ma ci sori ndax sëtam yëpp taalibe bàyyi lañ léegi, waaye xel dem na fa, jéggal nañ ko. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, sëtam yëpp taalibe bàyyi lañ fii mu ne nii, sëtam yooyu yëpp taalibe bàyyi lañ, moo tax jéggal nañ ko. Waaye fekk na martaba dal na. Kooku mooy Alaaji Ibrahima Ñas, xale baay bi gën a tuuti ci taalibe yi. Su fekkee jël nga sa bopp di nga am jébbal ko baay, dama wax ne di nga bul tooñ mukk, waaye ku la tooñ jéggal ko, ndax soo ko jéggalu du baax kat. Di nga ku la tooñ billaay boo ko jéggalul martaba dal ko. Martaba nag mi ngi dox ba léegi, mi ngi dox ba léegi kat, mi ngi dox ba léegi. Martaba baay bi du taxaw mukk. Damay faral di wax ne Ñun ñi dëkk Médina Baye Niass gii, damay faral di wax ne ñun ñi dëkk Médina Baye Niass gii, ñun soo saagunu bu ñu defut attention danañ yàqule, parce que dañoo jëkk ak dëkk ak njaboot ak baay gi. Te njaboot ak baay gi boo dëkkee ak ñoom, damay wax ne doomi baay sëtab baay, doomi Sëñ Aliou sëtab Sëñ Aliou, doomi Baay Mbay Ñas sëtab Baay Mbay Ñas, doomi Baay Mahmoud sëtab Baay Mahmoud, ñooñu ñuñ defar lañ bañ pare. Ñun nag dañ fay ñëw ñun pour defaru, waaye ku ñëw pour defaru ak kiñ defar ba pare bokku leen. Dama mos a wax fii di nga am ci garab yi, di nga am ne di wax ñuy toog foofu ne leen buñ noddatee dee leen jug fii ngeen toog, dee leen jóg di nga am julli ci biir jumaa ji. Xam ku ma jóg ne ma waay waay panaata bu ñu sonal waaye doomi baay yaa ngi fii di nga am doo leen lu bëri doo leen gis ci jumaa ji. Keroog di nga maam laa la wax, dama mer ba nga xam ne ma ne waaye bàyyi daf dëgg, waaye moom moo ma ko wax, gëñ naa ci Yàlla ne dundut weer. Yaa ngi dégg, dundut sax weer. Nañ def attention ci ñoom, duñ suñuy moroom. Soo toogee ak doomi baay wala sëtab baay wala ñooñu ma wax, nga toog ci doomam wala sëtam, doomi baay mbay wala sëtam, doomi Sëñ Aliou wala sëtam, doomi baay Mahmoud wala sëtam, ngeen toog ngeen di attaaya, waxtu wi jot ñu nodd, di nga maam yow nee ko fa Yàlla banding jóg yow dem julli ji, moom dañ ko defar mu pare. Man su ma doon doomi baay dootuma sëpp sama jëbi, man mii di wax ak yow, man paa naata su ma baay juróon dootuma julli, pare naa ci julli. Waaye kuñ defar ba pare looy julleeti? Xam nga aljanna, am nga àddina, waaye bu ci sonal waaye di def di sonal sa bopp, waaye loo ci sonal sa bopp. Waaye ñooñu nag ñoom dañoo mat, moo tax ñuy julli. Waaye man bu ma bàyyi juróon, man paa naata, man ne pare naa ci julli ak ay xoor ak lu ma wax, man pare naa ci. Yaa ngi dégg? Waaye moo tax ñoom nag yal na leen Yàlla dimbale. Bu ko defee nag ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk Médina Baye Niass gii, nañ def attention. Ñi ci gën a ma wax la ci benn secret rek bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Dama jël fii di nga xam benn soxla Kaolack da Dakar, ma jël 1000 francs, di nga am ne sëñ Maamu day mu ngi fa soxla boobu moom sëñ Maamu rek di nga moom laa dem mu ñaanal ma. Xam nga sëñ Maamu li gën a garaaw, nit ñi foog ne dégg nga maam pour maye xaalis rek mooy mbiram, ñaanam a gën a garaaw lépp. Maamu Ñas mi nga gis nii, ñaanam tàllal sa loxo moo la tëf rek moo gën a garaaw lépp ci àddina. Ma ne nag damay dem ci sëñ Maamu ndax soxla bi ma am Dakar, damay dem ci sëñ Maamu di nga mu ñaanal ma. 1000 francs yi laa am, bu ma demee jox ko ko àddiya. Yaa ngi dégg? Ma dem, ñu ne ma sëñ Maamu dafa dem Dakar démb. Ah, ma ne bon nag xaaral ma dem ci Mansour doom ji. Ma dem, dégg nga maam, fekk di nga am xale, ñaari xale yu jigéen ci biir kër ci foofu. Ma leen an seen papa? Ñu ne ma heure bii dafay nelaw. Ñaari gone yu jigéen yuy fo. Ñu ne ma sama papa de mi ngi nelaw, te man maa ngi war a dem Dakar. Ma jël 1000 francs yi jox ko ñaari xale yu jigéen yooyu, ne leen hàddiyaay bàyyi la, doomi Mansour lañ. Kenn ka di nga am ñi ngay dab yéeg escalier, kenn ki ne Yàlla na Yàlla faj sa aajo, kenn ki ne amin. Ma ne maa dugg cette place ba may passé Mbour lañ ma téléphoné, xaaju ba faju. Ma ne Alaaji Ibrahima Niass du moroom. Ñaari xale yu jigéen yu ndaw, yaa ngi dégg, ñoom laa ko jox hadiyaay baay. Loolu dama leen bëgg a wan ne rek ñooñu duñu suñuy morom, bu ñu leen def classe. Yaa ngi dégg? Loo xam jox leen, boo xamul ba leen. Waaye waat naa ci Yàlla ne billaahi ku leen wax dara da nga damm ni mat. Yaa ngi dégg? Fu ñu leen di waxee dara, jugal dem, bul nangoo déglu. Yaa ngi dégg? Ndax dañ leen a defar ba pare. Bàyyi bind na ko ne samay doom yëpp wàllu yu leen, xanaa buñ gëmuñ waxi baay, ah xanaa gëmuñ waxi baay. Su ko defee nag baay ci boppam noonu la jëkk a def ñaseen. Ñu ne nag lii nag du fi am. Ca problème bu commencé nag, fekk na nag ndeysaan bi mu taalee faylu bi noonu, avant muy def loolu, yaayam la jëkk a tarbiya, maam Astu Jànq, ndaxte daf ko wax ne ko sama ndey, mu naa, mu ne ko dofuma, mu ne ko dangaa dof, mu ne ko li tax nga xam ne dofuma, sama ndey mosoo xaye ca Taïba Ñaseen nga togg laax di ko yóbbu bésu xàllarba, taalibe yaa ngi ci tool ya, dégg nga, nga dem ba génn pakk ba fël la, di nga am nga daanu, laax bi di nga am taaju, soo mi sax tuuruwul ci laax bi. Fàttali ko loolu? Mu ne ko loolu kay am na. Mu ne ko noo defoon? Mu ne ko man kay damaa jóg rek seet laax bi sax tuuruwul, te daanu naa ba yeggu suuf, ma seet laax bi sax soo mi sax tuuruwul, ma xenu daan na. Waaye seen wàllu yoo xam njëriñ, Alaaji Abdoulaye Niass yaa baax, yaa xaaw sama laax bi taajal ma ko nii, di nga ma xenuwaat ko, ndax di nga am su tuuruwoon tey ba taalibe duñ xañ, dinaa ruus, waaye ruus googu rek nga may fegal yow Alaaji Abdoulaye Niass. Waaye Alaaji Abdoulaye Niass seen wàllu yu moo am njëriñ. Bàyyi na ko waaw sama ndey, booba ñaata at laa am? Mu ne ko boobu nag maa ngi seet ne 7 weer nga am sama biir bi. Mu ne ko yow yaa ngi sant sama baay, dégg nga maam laa, te man maa xawoon laax ba. Keroog la maam Astu Jànq jébbalu ci baay, baay xamal ko Yàlla. Yaa ngi dégg? Kooku Alaaji Ibrahima Niass. Ba mu ko xamalee Yàlla nag la ca door a teg nag Baay Mbay Niass, teg ci Cheikh Ibra Fall bu Koosi, teg ci Serigne Ousmane Ndiaye bu Njaayeen Kadd, teg ci Baye Ma Abdou Ñang Tayba Ñangeen, teg ci Serigne Aliou Cissé. Yaa ngi dégg?
Teg ci Cheikh Omar Touré Ndofane, teg ci Serigne Omar Fati Diallo. Juróom-ñaar nit ñi la bàyyi jëkk a xamal Yàlla. Ba mu leen xamalee Yàlla, ku ci ne rek dafa la bind li jaasa jox la. Ñooñu nag ñoo dalan commencé am ay taalibe nag, ñoo ko toppoon ñëw fii. Kere bi muy jugee ñaseen fii di nga am di ñëw Médina fii di geddaay di nga am, ñoo ko toppoon bari mbooloo su tuuti. Yaayam jabootu toon, lu mu xamoon mu dee, ñetti doom, ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen. Baye Mahmoud mi ci gannaaw këram nii, yaa ngi dégg, ak Baye ak Bàjjan Jay, ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen, ñi ci des ñëpp dee. Ndeysaan, xam nga ne ndeysaan mu jógee foofu nag, ñi ne ko nag lii du ko fi mën a nekkee, lii moom du fi mën a ne, ñi tere ko jàkka ja. Këram googu mu ñu xam noonu ndeysaan, mu jël ay bant fan yooya, bant lañ jël di nga mu def mu defaa si njàkk ne nañuy wasifa fii te nañuy yëkk ci kaw, daal di changé leer bi. Leer ba la daal di changé malade ma, ñu ne ba tey kii duñ mën a dëkk ak moom. Waaye nag su ma bàyyi nana mbir yëpp taalibe yi la woon, waaye Baye Xalifa ku bëggoon bàyyi la, taalibe yi ñoo engagé woon rek. Sëñ Mamoun Niass nettali na ma ca Màkka ci hôtel bi ma jëlaloon, Atlas hôtel. Mu ne moom mos a wax Baye ne ko waa Baye, yow loo mos a jotee Baye Xalifa ba mu di la génne? Baye ne ko bu ko waxati mukk, Mamoud, Xalifa musu maa génne, taalibe yi rek ñoo mel ñoo defee woon noonu, waaye Xalifa daf ma bëggoon trop, musu maa génne. Mamoud ne ko ah waaw waay sëñ bi, waaw dañoo dégg rek nga waye benn way saari man waa yaa ngi ci wax di nga masaqooji li jaaran axrajoni min makaani doona sen bi xayro ani hobuta fi janaani. Ma soxoo xotti nañ jildi der sama jaaran ci ndeneer, axrajooni ñi génne ma min makaani tukkee ci sama makkaana baay bi, doona sen bi ci lu dul bàkkaar, xayru ani ndara man Alaaji Ibrahima hobuta soppa yontu bi fi janaani sama xol, moo tax ñu génne ma. Baay mu ne maamu ne ko yow yaa waxoon ne, mu ne ko loolu damaa xaaloon rek moo tax ma wax ko. Moo tax keroog ba ma demee Alfayda di wax di nga am ne bàyyi dégg léegi mu xaal, benn xale ma téléphoné foofu mu ne mi ngi may jiima daanee la yéen ne ma paa naata bàyyi mu musta daan musta xaal, waaye xaal bi ñuy wax waxuñ xaal tàggoo sa sago, loolu du xaal, waxuñ yooyu, bàyyi musul def loolu. Mi ngi ma téléphoné, xam naa xale ba sax, waaye baal naa ko parce que man duuma sax moroomam baayam, yaa ngi dégg, waaye jégal naa ko. Waaye moom ma téléphoné di nga xam ne di nga bàyyi musul xaal, yaa ngi dégg, waaye bokkuti xaal, xaal bi mu foog ne moom laay wax ak xaal boobu du benn. Lële mooy xaal, bàyyi moo xam ne kon na ne Mamoun man damaa xaaloon rek moo tax ma way way woowu, waaye Xalifa musuma def dara, taalibe yi rek ñoo doon yëngal. Te kat bàyyi loolu mu wax ne Baye Moussa xam na benn doomam boo xam ne daf ko xaw na di nga maam bàyyi bu lay yar du mere waaye day yare. Benn doomam boo xam ne di nga maam laa bu ko bàyyi nuyoo lu mat weer du ko fay, waa ju mën a sikkar, doom boobu jaaxle lool. Yaa ngi dégg nga mu dem ci sëñ Aliou ne ko man de sama papa ji daf maa mere fi mu ne de. Mu ne ko yow da ngaa desee xam sa papa, bàyyi dafa dof ci Yàlla, yow ni nga mënee sikkar, xaaral ba mu julli fajar ba pare ba ñibbi rek ba toog rek di nga am nga taxaw ci buntu këram nga rek nga sikkar nga gis. Mu ne ko hee bu ma sikkaree itam du ko dégg. Mu ne ko xesee loolu. Doomam boobu di nga maam toog ba bàyyi julli di nga maam fajar ba dem rek toog ca néeg ba rek mu ñëw ca buntu ba yëkkati ko su ko yëkkatil ko sàmma boobu, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, bu ko di ko def di ko def ba mu yàgg dégg bàyyi ni mu ne ah laal naa ko de, mu dellu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, toftale ko ba mu yàgg rek bàyyi def na tell bunt ba ñëw di nga am fekk ko ci biir rek di nga am dóor ko ci bopp la nga ko song ko fóon ko ne ko mere xuma la Yàlla, mere la yonent bu mere xuma la, te foo jëm rek di nga maam laa Yàlla nga ànd ak yóbbu Yàlla. Kon bàyyi du xaal, waaye loolooy xaal, waaye xaal di néram nérem mi yuuxu ne xale ba defoon. Dama koy faral di wax ne mu xadam yi ndaw yi nañ def ci attention ci seen tere bi yëpp ñetti fan bii, ndax xam Yàlla ak xegg ci Yàlla du benn. Yaa ngi dégg, xam Yàlla ak xegg ci Yàlla du benn. Xegg ci Yàlla mooy ngay mandi bu baax. Xam Yàlla nag da nga mooy liñ lay wax, bukki bale di nga am Yàlla la, golo gale Yàlla la, tabax bi Yàlla la, lampe bi Yàlla, affaire yi newut foofu, du noonu. Yaa ngi dégg, benn xale di nga am dafa daanu, ñu ne di nga am dafa yegg, dafa yegg, di nga maam laa la wax, dafa yegg, benn moroom ñëw di nga maam ne nu ci nopp bi di nga am kaata ba mu ne xifeer xool ko ne ko yow diw xàmme naa la, bilaay bu ma xeree danaa fayu. Ah ba xam nga ah bu ma xeree danaa fayu, daal di commencé di yuuxuwaat. Maa sëñ bi loolu du yegg ci Yàlla. Ah Yaa ngi dégg, xegg ci Yàlla dégg nga maam ni ngay xeggee ci Yàlla moo di ne da ngay mel ni dégg nga maam laa wax, da ngay mel ni Birane Sénabu.
dëgg dëgg Yàlla.
Parce que léegi fi mu ne ku ci yegg ci Yàlla fi mu ne nii buñ la taajalee baraada bu tàng fi mu ne nii nga xam ne da ngaa xam Yàlla rek te yeggoo ci Yàlla, boo koy lakk, boo koy naan di lakk.
Egg ci Yàlla dëgg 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 am baraade bu tàng lii ngay def na ko cas, ndax yaa koy gën a tàng. Yaa ngi dégg, du la lakk. Loolu mooy xegg ci Yàlla. Domaine boobu dafa am solo, tarbiya xam Yàlla. Moo tax dëgg ma ne paanaata dafay wax na tarbiyu 3 fan nit munu cee xegg ci Yàlla. Mën ngaa xam Yàlla, waaye nag mënoo xegg ci Yàlla. Biraan seenu ba baat mam tarbiya doo taalibe Baay ma Abdu Ñang la dafa tarbiya.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم.
Bi 3 fan ma ne man ngaa xam Yàlla de, waaye doo.